Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Man dama gis ngay appat appat yu métti waay.
Si àdduna dama soxla de.
Genre nga.
Waaw.
Lan ngay wax téléspectateurs yi ak ñi nga xam ne ñoo ngi toog fii? Yékini. Yow mii da ngaa sonn yow. Ah. Acca ñu bàyyi la nuyoo.
Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant ñi fi teew yëpp, di sant promoteur bi bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla gën koo jàppale, di ñaanal suñu mag Cheikh Faye, di ñaanal suñu mag Tidiane Faye bu Mbudaay ak Ama. Ñu ngi nuyu ñëpp ñëpp daal.
Yow looy lox?
Ah.
Lan ngay lox? Ah, yow dafa mel ne da ngaa ragal bandi. Am turu bandi bee la jaaxal.
Kii amul lu ma ragal ci moom.
Xool ko, yaa ngi koy xool, xooloo ko de, fa la ngay xool.
Lii de.
Xoolal bandi laa la wax.
Xoolum doolu doolu moo di ko xool dara. Waaw.
Lan nga waajalee sa combat bi contre bandi ak lan moo tax nga jël bandi yow?
Pour daan ko rek moom dafa.
Est-ce que ba nga koy jël tàggu nga seen mbokk, laaj nga kan mooy bandi?
Man soxla ma ko di ko laaj. Waaw, man luñ ma wax nga jël rek ma jël. Waaw, amul lu ma ciy ragal.
Lan nga waajalee combat bi ak seen mbokk?
Xanaa di woo ñëpp rek. Ay cinq séances kay.
Cinq séances mel ni.
Waaw.
Kon de yow préfet nga. Waaye bandi, lan ngay waajalee combat bi yow?
Yow xam nga ne kii bu dee bi wax cinq séances.
Bu ko xeeb, waxal rek yow.
Non, kii du de daa amul deret bu taxawee, dafa sonn, lekkut.
Nga ne amul lan?
Dafa amul deret.
Waa turu bandi bi lan moo ko waral?
Non, bande bi xam nga rek du sama turandoo di ko jaay si àll bi, gars yi teg seen bët. Maa ne kii xam nga ne gars yi kii du de daa.
Yow da ngaa xeeb Yékini mii, boy bi kii sew diis la de.
Non, dama ko ëpp doole, dàq ko bëre parce que Bamba.
Nga ne?
Dama ko dàq bëre, ëpp ko doole.
Fan nga teg loolu?
Man ko.
Gaynde du lekk mbuum. Yàpp lay dundee.
Lan ngay dundee?
Yàpp lay dundee man.
Yàpp ngay ndékkee. Ah, kon bandi am na problème. Ak mi ngi noonu, Mbaye Babacar, diggante bandi ak ki nga xam ne moom moo Yékini Mbouraay, mi ngi noonu. Kon di lay jox rendez-vous sur le lendemain de la Tabaski.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.